Ñu jàpp ko.
Acteur politique. Pourquoi nit ñi bëgg ko criminaliser, bëgg jël Ndiaga Seck, bëgg ko lier tout le temps ak Ousmane Sonko? Te Ousmane Sonko, gis nañ sortie bu mujj foofu ci Assemblée nationale, mi ngi wax pour ñu gën a criminaliser góor jigéen. Est-ce que foofu liaison war nañ ko fa andi?
Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Wax ma sa xarit, ma wax la ki nga doon. Waaw, qui se ressemble s'assemble. Li ma la wax ni ay proverbe la.
Loo bëgg wax foofu?
Du dëgg. Waaw, fi nañ ko fekk te fi nañ koy bàyyi.
Mais est-ce que proverbe yooyu ça tient jusqu'à ce jour?
Non, déglu ma lekk saa waay. Ñun duñu ay ngaaxate, duñu ay dof. Comme dossier Ndiaga Seck bi mi ngi si ay enquête boobu ba léegi. Démb rek am na ku ñu si jàpp. Dañuy gën a féliciter, remercier, motiver te encourager suñu ay takk der ñu gën a enquête si dossier boobu. Est-ce que ay dégg?
Évidemment.
Gis nga dossier Ndiaga Seck, ku ñu si mënti tudd laa la wax ak koo mënti doon.
Waaw.
Enquêteurs yi mënuñu tëb tëb tuumaal sosal nit. Mënul nekk. Kenn mënul ñëw ne la Ndiaga Seck daan na message ante lii ak lii ak diw, wala daan na seq lii ak lii ak diw.
Mais buñ ci amee preuve da ngay dem.
Teg ay preuve, parce que boo xool affaire bi, enquête bi sax instruction la. Te instruction gën na sax yaatu enquête.
Évidemment.
Instruction beneen affaire la. Mun nañ sax am ay preuve, di gën a enquête ci preuve yooyu noonu, di gën a instruire ci preuve yi. Moo tax képp ku ñu ci mënti tudd rek, xamal ni du ay caaxaan.
Évidemment.
Est-ce que ay dégg? Voilà. Am na nag ñoo xamante ni dañoo bon alku bañ ko tudd maanaam Ndiaga Seck. Te bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, ñoom seen bopp ñoo takkoon rajo yi di ñu sonal. Est-ce que ay dégg?
Ñan la?
Sénégal la.
Évidemment.
Waaw, may seetlu naa ay ñi nga xam ni waa Pastef fi rek, waa Pastef, parce que man gis naa saawaay yu dul jeex yoo xam ne Ndiaga Seck danaan dem di may ay ndogu, même weeru koor bii passé. Daan dem di waye di may ay ndogu,
Xalifa, doon ci wax ñaari tur rek nag.
Évidemment.
di ànd ak waa Pastef yi. Est-ce que ay dégg? Waaw, barki alxuraanu karim.
Mais loolu taxul dara jikkoom nit ñi xam ko.
Yàgg sol ay lakosu Pastef, yàgg gis nañ ay interview mu wax ba ni Sonko xaw ma bu nekkee dëmm moom mooy seelu si seeñu yeel yi, xaw ma nu mu ko waxee. Dëgg loolu du dëgg?
Dëgg la.
Loo bëgg wax foofu?
Ne ànd nañ 38 ans. Lu ne mu waxoo.
Lan nga bëgg wax foofu?
Non, dama ni Ndiaga Seck si boppam moo doon wax.
Évidemment.
Moom moo doon wax. Waaye man de gars, man naa la xamal benn affaire de. Ñun ay doom Medina nañ fi, nañ juddoo, màggee fi, yaroo fi.
Mais Xalifa, may ma laaj la.
Dëkk ay Colobane, Fass, Sicap, Yoff, fu ne dëkk nañ fa si town bi, di fréquenter fu nekk. Man bu ma la fréquenter, waxuma sax ànd.
Évidemment.
May fréquenter yow sow. Som maanaam may fréquenter yow. Xam ni yow xëy na tukkatu yàmbaa nga wala sàcc nga, man dama koy xam. Barki alxuraanul karim. Te man xaw ma man information yi daw si palais bi yëpp, que ni bëgg
Mais Xalifa,
Évidemment.
nañ faagaagal diw wala diw, wala que ni maanaam ñi ngi complot diw wala diw, man loolu xaw ma de.
Évidemment.
Mais ku ma fréquenté moom un mois, booy tux yàmbaa di ma ko nëbb sax dama koy xam.
Xalifa, li nga wax dëgg la, xam nga tax.
Mais mbirum góor jigéen nekk na beneen partie bu gën a sensible.
Boo nekkee sàcc. Non, loolu ba mais merci beaucoup. Asamaan nga nekk góor jigéen. Góor jigéen moom boo ñëwee am noo ma nuyoo nii sax laa lay wax nii gaan. Sama maan daw yow xëy na gaan dootoo ma sax gisati quoi, balaa nag may nuyu.
Kon nag kon da ngaa bëgg a wax foofu.
Est-ce que ay dégg?
Waa
Non, mais man li ma bëgg wax leer na nañ.
waaw, man comprendre yow laa àndal, yow laa àndal, ma la revenir dama ne la kon
Voilà. Loolee maanaam sama xel ñaaw na.
Ba sa xel ñaaw na waaye.
Sama xel ñaaw na ba nax preuve du contraire, comprendre na? Ah mais gars, naa la xamal benn affaire.
waa léegi Xalifa, dama lay ñaan.
Ñun ay jullit nañ. Affaire de góor jigéen di nga ko musa nangu Sénégal.
Duñ ko mës a. Waaw, léegi man yow laa àndal foofu, moo tax man la li nga wax dama la koy nangul, ndax ku ci nekk ak sa gëm-gëm, ndax réew mi ak koo mënta doon ak sant boo mënta sant, Affaire góor jigéen li ñu naan acte contre nature biir, képp koo xam ne ak koo mënta doon, mii sama yaay ak sama papa ak sama nijaay, sama bàjjen, ku ci laal bañ ci am ci ay preuve yoo xam buñ la ko tegalee amoo tolloo wedd ak ku mu mënta doon da ngay dem.
Voilà, waaw waaw. Baaxul, mara day taali. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Billaay, we waaw waaw waaw.
Waaw.
Merci beaucoup, waaw.
Waaye kon boo waxee loolu day mel ni kon Pape Cheikh Diallo mi nga xam yàgg naa Youssou Ndour, yàgg ak ñoom Bouba Ndour, xanaa ko ñoom tamit xamoon na ni Pape Cheikh Diallo, Oustaz Modou Fall, kon ñoom xamoon nañu Pape Cheikh góor jigéen lañ ñu
Oustaz Modou Fall.
Waaw, yaa ngi doog a ñëw.
recruter ko.
Xam nga maanaam xam waaw waaw waaw.
Yaa ngi dégg Kader mu nekk seen TV émission Grande Gueule, xanaa kon da nga bëgg wax kon Kader, Bougane Gueye Dany yàgg naa xam Kader mii góor jigéen la, moo tax teg ci tànkam.
Voilà, merci beaucoup. Xam nga yow exemple yi nga joxe si ay Youssou Ndour ak ay Bougane Gueye Dany, ñoom bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ak Kader, ñooñ lan nañ déggul fii?
Ay Youssou Ndour.
Te pourtant saa waay kenn gisu leen gaan ñuy jëfru di mer wala dara, nañ waxante dëgg rek.
Ah, fii kan moo fi jëfaru? Kan moo fi jëfaru?
Ah
Daa am ko fi
Kan lañ jàpp
man de
jëfru.
jëfaru?
gaan man la sumwaay booy passé fi ni ñuy jëfroo, man daf ma sax
Ah déet, da ngay wax kan moo jëfaru.
Léegi.
tiital quoi. Booy passé fi dañoo jëfru. Booy passé fi ku tudd Ndiaga Seck nañ bañ.
D'accord, sur le cas de Ndiaga Seck.
Non, non, non,
Mais est-ce que newul dañoo am déception sur quelqu'un koo xamante ne seen parti la bokk?
Ma xamal la benn affaire, preuve à l'appui. Ndiaga Seck bi nga ko jàppee ba léegi, man may wax si Ndiaga Seck, Di alerter naan na leer nañ. Te gisoon nañ fi ay sénégalais yu daan wax. Ku su mel ni ay Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ay Ba Jaxate, doon am yu ñu doon wax naan tool ba sebi ko taan, xaw ma dañoo teppi, xaw ma ambulance ñëw, xaw ma.
Évidemment.
Xam nga yooyu noonu, vidéo yooyu bu ñëwaatee, ñun askan bi suñu xel day gën a ñaaw. Est-ce que ay dégg?
Évidemment, évidemment.
Léegi ñun en tant que lanceur d'alerte ñu doon alerter di wax. Mais booy passé fi fa nañ commencé di saaga sama papa, koo xam dafa génn àdduna, koo xam ni saawaay néew néew ñu koy saaga.
Yàlla yërëm.
Kan moo doon saaga?
Booy passé fi booy dama leen xam, booy maam booy dama leen xam parce que mu tax booy mooy booy yi nga xamante ni man du ma leen bloqué de, seede Yàlla, man du ma leen bloqué.
Booy kat ràññee booy ku ci am nga tur.
Est-ce que ni te du ma effacer seen ay commentaire, dama leen di bàyyi ñuy saaga ba doyal. Est-ce que ni parce que àdduna moom saa dafa gudd tànk. Mooy booy yi nga xam ne ñoo ma doon tagg di ma ñaanal barki Démoo Njaay bi ñuy jël Sonko di ko tëj si kaso bi, nga xam ne ñëpp fàtte nañ ko.
Évidemment.
Ñun ñuy def suñu ay mobilisation di répéter booy pour mobilisation bu am muy làmbax nawetaan ak lépp, ñuy yuuxu Sonko namm naa la. Est-ce que ay dégg?
Évidemment.
Jaay suñu alal, suñu temax, dem produire si vidéo clip suñu président mooy Ousmane Sonko. Est-ce que ay dégg?
Évidemment.
Te pourtant bi mu nekkee premier ministre di recevoir artistes yi, woo na artistes yëpp gaan teele ñu bàyyi ñu ba sénégalais yëpp ñun noonu nañ ko yëgee.
Yow de Sonko war na laa woo.
Sénégalais ñoo ñu doon woo naan ñoo mais la moo xew ba Sonko gaan woowu leen.
Sonko woowu leen.
Te ñun bi muy met sénégalais dañoo teg bët ñu produire, te fekk ñëpp bàyyi woon nañ ko jamono yooyu.
Khalifa tey jii.
Moo tax may la saa waay fii ku amul ngor amoo kóllëre mënoo defar sax koñ bay defar réew.
Évidemment.
Te gis nga war jigul kenn fii nag Yàllaa fi nekk. Sénégalais mun nga jël benn sénégalais ne non kii buujumaan la wala wagala nga xeeb ko. Est-ce que ay dégg? Voilà, fekk Yàlla nag xoola xeebu ko. La preuve, sénégalais ñi ñu gën a xeeb ñoom la Yàlla gën a fonk. Ñi ñu gën a fonk di leen yëkkati di leen màggal ñooñu la Yàlla gën a xeeb.
Am na solo tey jii.
Mooy nitu seytaane yii nii comme ay genre Ñaga Sekk ji nga Ñaga Sekk gars yi ni nga ko faaye woon fonk ko naan grand bi tonton Ñaga lu ne ñu wax ko bu ñuy inauguré aéroport sax di ko woo.
Tey jii. Waaw.
Loolu dëgg, loolu du dëgg, loolu yëpp teg nañ si bët. Wala boog muy sol ay Lacoste Pastef naan diw ànd nañ 38 ans, 88 nañ tàmbalee ànd di wax naan bi muy dëkk fii benn néeg maax moom ñoo jëloon néeg, maa jëloon néeg bi, ñu jóge si néeg dem waaye yow bàyyi ñun duñu suñu xel day gën di ñaaw bu ñuy wax si yooyu.
Waaw, dañu leeral ñu.
Maara day taali esam naa ni moo tax may la na yoon def yoon bu kenn protéger kenn.
Waaw, yoon a ngi liggéey. Yoon a ngi liggéey.
Waaw,
Téléphone yee ngi wax loolu tamit dafa nekk loo xamante ni dañ leen koy bàyyil rek tamit. Am na partie boo xamante ni tamit dañuy accorder le bénéfice du doute, mais tamit booy Pastef non
voilà, merci beaucoup. Waaw waaw, mais booy passé fi dañoo bañ ko tudd Ñaga Sekk. Booy passé fi, booy passé fi dañoo bañ ma am ku tudd Ñaga Sekk.
mais tey jii
Doom ndeyu Ñaga Sekk, Ñaga Sekk ak doom ndeyam. Non, même ma ñëw foofu benn 2 minutes rek. Booy dañoo neex a ruube quoi.
Khalifa, il faut ñu avancer.
Non, même ma ñëw rek parce que mu tax maam Yàlla dafa def ñun booy affaire bi tey bu ko Yàlla doon séddale di séddale ku si nekk ak li nga daj seen projet, ay projet xaw ma lan ay sóob projet amul.
Évidemment.
Est-ce que yaa ngi dégg? Te bu ko Yàlla doon séddale ku si nekk lu mu gën a xeex mu lay séddale te Yàlla rek a tax man lu ma siy am sama xaaj xaajaat mun naa ko jëlaat séddalewaat ko te ñoom du ñu am lu toll noonu.
Évidemment.
Voilà, parce que man dama si daj maanaam lu muru dajul si fuur. Est-ce que yaa ngi dégg? Man bi may tëdd kaso ñoom tëdduñu kaso. Man bi may tëdd kaso première élection yi laa tëdd kaso, élection 2019 yi si kaso bi la ma fekk.
2019.
Après élection yi nag ma génnee. Est-ce que yaa ngi dégg? Man maam ñoom maa Sonko bi muy bi nga xam ne siwagul sax maamam ñoo jugoon door xeex. Est-ce que comprendre na? Voilà, moom maanaam moom avant muy siw ñun li ñuy def ni ñu ngi koy def di xeexal Sénégal.
Évidemment.
Comprendre na? Kon tey bu ñu ñëwee ba tey nii saawaay ñu jàpp ab góor jigéen koo xam ni yàgg nañ maanaam di wax naan góor jigéen la. Askan bi maanaam am na ñu bëri ñu ko doon wax, gars yi di ko weddi. Dëgg loolu du dëgg? Te fu mu waxee sa xel tey, dëgg loolu du dëgg? Ñu dem ba jàpp ko, gis ni daan na sol ay Lacoste Pastef naan Pastef la bokk, ne mouvement am sax moom ku amul carte de membre Pastef du si bokk. Léegi ñu bañ ko tudd góor jigéen boobu noonu.
Kan moo ko bañ tamit nag?
Waaw, mais xam nga
Ah mais booy Pastef yi
Yan booy parce que may ko
yan.
daa déggalu ma la man maa bi may tudd ma te xoola tey laa koy gën a mën a wax.
parce que gis naa waa Pastef
Te fii ba émission yi wax sax mun naa jeexalee si loolu noonu. Non, nañ ñëw si yeneen point, mais maam dossier Ndiaga Seck bi incha allah rabi suba sax ñu tàmbalewaat di lancer waat ay alerte incha allah rabi.
Incha allah, amul benn problème, amul benn problème.
Xam lu ma la parce que xamul tax fii góor jigéen góor jigéen la, ku jàppale góor jigéen góor jigéen la, kuy nawloonteex góor jigéen góor jigéen la, kuy dëkkër góor jigéen xam ni góor jigéen la, kon ne dëkkër góor jigéen góor jigéen nga,
Évidemment. Évidemment.
ñuy liggéeyal góor jigéen tamit ay góor jigéen lañ.
kuy protéger góor jigéen góor jigéen nga, kuy liggéeyal góor jigéen xam ni kii góor jigéen la nga koy liggéeyal góor jigéen nga.
Évidemment, ñàkk xam donc am na.
Yaa ngi dégg de? Waaw, moo tax naa may la saawaay kuy tëjoo góor jigéen Yaa ngi dégg? Xëy na gaa ngay bëggee ak moom, xaw ma. Yaa ngi dégg? En tout cas daal, yàlla nañu Yàlla musal si acte contre nature. Baaxul, baaxul si réew. Maam day tax Yàlla dëpp suufu réew mi, alak réew mi. Loolu gaa nga foog nañ ko nangu gaan.
Am na solo.
Mais loolu ñun gur Yàlla yi, bi ñu ko xalaatee sax, suñu xel day téye ci saa si.
Am na solo.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Am na solo.
Yow, mais gars, naa la xamal benn affaire de. Dossier Ndiaga Seck bi na leer naññ.
Non, dina
Bu fekkee ñoom loolu laay wax, ñoom ñuy saaga sama papa te xoola ndeysaan sama.